قل يا ولي يا بديع يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البصير. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا.
العالمين. الرحمن الرحيم. يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب. بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم. ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. واتقوا الله إن الله تواب رحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
Sëriñ bi, ñoo ngi nuyoo bu baax, di la ziar, di bég ci jotaay bi ñu may tey. Suñu kilifa di suñu sëriñ, Sëriñ Mansour Dabakh, moo ñu yebal. Bi muy yebal nag ñuy ñëw, mu ne ñu may leen di yebal seen kër maam. Loolu tax sax délégation bi, boo gisee ni mu ko ràbbee, moo waral loolu. Mu xamal ne ñun ñi ñëw ñëpp, moo xam ne fii mooy seen kër, fii mooy seen kër maam, ba nga xam ne kumpa du amati. Mu yebal ñu ci yow. Bi mu ñu yebal ci yow, wax nañu wax ju yu bari yoo xam ni mën ñu see jaaraat ci cofeel ak soppe ginnaaw bi mbokk gi amee ba noppi. Xam naa damay ubbil Sëriñ Mansour ak Sëriñ Cheikh Omar, wax la délégation bi lu ma tëdd rek ñu nga xam ko, ba ñu xam ni Lim ñuy defloo moom ñor na ko, bu lu woon yaram bi sax mooy ànd ak ñun def ko, ndax moom lépp lu muy def Yàlla la ci jiital, lu Yàlla àndul nekku ca moom doxu ci. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Mansour Sy bu xalifa bi, Sëriñ May Mansour. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Cheikh Oumar Sy bu Sëriñ Maodo. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Moustapha bu Thierno Seydou Nour bu rakku Sëriñ Maodo. Ñoo ngi ànd ak Pape Abdou Sy bu Sëriñ Maodo. Ñoo ngi ànd ak Pape Habib Sy bu Sëriñ Maodo. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Abdou Sy mu Njool Fuuta, ñu koy wax Sëriñ Mbay Abdou. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Basiiru Sy ci taaw ci Sëriñ Mansour Sy Dabakh. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Paf ab saf Babacar ab Safay di jarbaat ci sëriñ bi, di taalibe ci kër gi. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Xalifa Gaye, moom mooy président fédération bu Sëriñ Mansour Dabakh. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Assane Diouf. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Fall. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Matar Fall. Waaw, ñoo ngi ànd ak Sëriñ Moustapha Niang. Ñoo ngi ànd ak Mouhamed Gueye di sama doom. Sëñ bi daal de Sëriñ Matar Ndiaye. Ñoo ngi ànd ak Sëriñ Matar Ndiaye. Délégation bi nag sëñ bi noonu la ko rabbe pour ñu ñëw ci yow, doog a jàll ci kilifa yi wax leen bis bi. Xam naa damay bàyyi sëñ Mansour mu ko doon ubbil rek pour limal ko délégation yi, pour mu ubbil ko rek incha allah. Xam naa li ci des moom mottali ko incha allah. Waaw, jërëjëf.
Sheytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala sayyidi al akwaami sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi xurril mayamin wa man ihtada bi hadihim ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Ahmad Badawi Mbakke, ñu ngi lay nuyu yow ak sa mbokk mii di Sëriñ Fallu Mbakke. Ñu jóge nag ca sa mbokk ma, sa wóllëre ba, sa soppe ba, sa xarit ba, ka nga xam ne moom la ñuy wax Alxaaji Mansour Sy Dabakh. Comme ni ko Cheikh Ahmed Tidiane waxee rek, délégation bi yépp génnul Sëriñ Mansour Sy Dabakh. Waaye bi ñu ñëwee wax nañu ne nañu yëkkati nuyoo ak ziyaara ak ñaan gu matale teg ko ci sa loxo, nga tegal ko suñu wéyjur ba ci loxoom Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Waaye nuyoo boobu itamit di nuyoom mooy nuyoo itamit nuyoo xalifa ba Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mansour, di xalifa général de Tidiane. Xam gu mu xam mbokk ga, xam gu mu xam wëllëre gi, dale ko ca sunu maam sëñ Mamadou Moustapha ak Alxaaji Mansour Sy Malick, dale ko ci tamit suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba ak maam Seydil Hadji Malick. Tànk yooyu ak rafetal googu nga xam ne ñoom noonu la ñu rafetale woon, noonu itamit la ñu nosee woon. Loolee moo wàcc ba ci Alxaaji Mansour Sy Dabakh, mu ne nañu ñëw teew fii jëkke ci yow nag, ndax bi ñu jógee Tiwaawan ànd ak délégation bi ci ni mu ko tëgg binde ak ni mu ko waxe, ndax léeg-léeg góor ga dafa waxoon ne xam naa lu ma war a wax, mu ne waxal luñ la waxloo moo ko gën. Mu ne itamit xam naa fu ma war a dem, nee na demal fuñ la demloo moo ko gën. Xam naa fu ma war a yem, yow mi nga xam ne yow yaay wax, ñu ne la yemal fuñ la yemloo. Kon bi ñuy jógee Dakar di ñëw, Sëriñ Mansour Sy Dabakh ci yow mii la wax ne nañu jëkkee ci yow, ngir cofeel gu mu am ci yow, ngir kóllëre goo xam ne yi dox na sa diggante ak moom. Te it mu wóor ko ne itamit kóllëre googu noonu ni mu amee ci moom noonu la amee ci yow. Fa tabaarakallaahu, ñu am mbégte nag ñëw jàkkaarloo toog ci sa wet. Fii ñu toog ni nag, tabaarakallaahu macha allah, ku ñu fi fekk ñu toog ak yow wala nga recevoir ñu fii, du ñu wax mukk accam, ndax lii mooy sa ndono. Kon nag ñu ngi lay ñaanal sëriñ Ahmad, lii nga xam ne moom la ku tedd ki yëkkati teg ko ci sa loxo, nga wuuti ci sa mbokk yi yépp. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na lépp sottee ci sa loxo. Sëriñ baa ngi la koy ñaanal. Yëg na sa taxawaay, yëg na itamit sa participation wala boog sa kàddu yu am solo yi nga xam ne saa yoo ko yëkkatee yaa ngi koy wax ci luy defar lislaam bi, yaa ngi koy wax ci luy defar mbokk gi, waaye tamit yaa ngi koy wax itamit ci li nga xam ne moom mooy defar àllaaqa yi nga xam ne am na ci suñuy diggante ak ci këru diine yépp. Te it foo yëkkatee itamit diine ji ngay waxal, ni ko Sëriñ Moustapha waxee léegi, waxtasimu bi hablillahi jamian, Sëriñ Fàllu, wala tafarraqu, ak innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Fa tabarakallahu, ñoom Sëriñ Mansour Sy Dabakh nee na yéen a nga ca loolee. Loolee ngeen nekk nag, ñoom itamit ca loolee la ñu fas yéene nekk. Ba tax na mu am bés, bés boo xam ne bi bés bu mu fonk la, bés boo xam ne bi bésu boppam la, ndax njabootu boppam ñoo dajaloo sàkku ko ci moom. Ndax moom ku ko xam-xam ne taalibe rek la bëgg a doon, waaye nag ngir mbégal njaboot, njaboot ga am bés sàkku ko ci moom, mu nangul leen ko. Waaye mu ne nag bés bii nga xam ne moom la sama njaboot am sàkku ko ci man, duma ko yemale ci man rek, damay seet mbooleem seen sama mbokk yi, ma yëgal leen ko, bëgg itamit ñoom itamit ñu defal ma ca ñaan, waaye tamit bëgg itamit ñoom it ñu ñaanalaaleel ma njaboot gi. Lii daal moo doon kàddu yu gàtt yu ñu ne woon nañu ko sof ci kàddu suñu mbokk Cheikh Ahmed Tidiane, suñu goro, suñu xarit, suñu soppe, waaye itamit di seen njaboot, di seen mbokk, nekk itamit suñu buntu nag ci kër maam Cheikh Ahmadou Bamba. Saa yu njaboot Seydi Hadj Malick du jóg di ñëw fii, Cheikh Ahmed Tidiane mii duñu ko bàyyi ginnaaw. Ñun ñu ngi koy ñaanal Yàlla, waaye ñu ni sàkku ci yéen itamit ngeen ñaanalal ñu ko Yàlla, ndax yaru na, dal na, teey na, te it am na xorma, te it am na teggin. Fa tabarakallahu daal, Sëriñ Ahmad Mbakke, ñu ngi delluwaat di la ziyaara, waaye di ñaanal itamit Sëriñ Muntaxa, yal na Yàlla yàggal ko ci boppu jal bi, moom ak mboolem xalif généraux yi, rawatina mbokkam ma nga xam ne moom moo nekk ca Tiwaawan. Di sàkku ñaan itamit ci yéen. Fa tabarakallahu, lii nga xam ne moom la ñu génn léegi ci fan yi, mu di shahru Ramadan bi, weeru koor bi, ni mu nekkee benn ci Sénégal, doon sagu lislaam, doon sagu këru diine yépp, ñu ngi ñaan Yàlla loolee Yàlla na continuer ci biir Sénégal, waaye tamit dëppoo gi ak yégoo gi ak tamit bennoo gi ci sunuy diggante, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla saxal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la indil nuyoo sa mbokk, sa doomu baay, di sa soppe, comme ni ko suñu sëriñ waxe léegi, Seydi Mouhamadul Mansour, ak ay magam yépp yi mu bokkal kër Seydi Hadj Malick ak suñu maam Borom Touba. Tabarakallahu, comme ni ko suñu sëriñ waxe léegi, di bopp yoon bi di Seydi Mouhamadul Mansour. Sëriñ Mouhamadul Mansour dafa am programme bu ko mbokk yi sàkk woon ci moom, mu nangul leen ko. Ginnaaw bi mu leen ko nangulee nag, mu ni duma ko yemale Tiwaawoon, ndax du Tiwaawoon rekk la yem, dama koy bokk ak samay bokk yépp. Samay bokk nag mooy Sénégal.
Waaye Tuubaa mooy ci jiitu ginnaaw fi ma juddoo di Tiwaawoon. Tiwaawoon moo ca, Tuubaa moo ci topp. Kon na ngeen dem ci suñu dëkku maam boobu, ànd ak sama njaboot, yéen ñépp ngeen àgg ci kilifa yi. Su ngeen demee, ngeen waxal leen programme bi ni seen programme la, ndax xam nañu ni su xewe woon fii itam noo nii ñu ko defee, noonu ngeen koy defee, kon ñoo ko bokk. Mu mel na dafa am programme bu ñuy waajal nag le 13 mai incha Allah, di journée boo xam ne bii dafa am yu ci aju. Ci suba gi dañuy tàmbale def consultation gratuite, ndax moom Yàlla dafa dogal dafa bëgg social, ndax nee na am na jaamu Yàlla yoo xam ne yii Yàlla dogal na xëy na 400 yi ñuy demee ca centre de santé ba ñu consulter leen, ñu mën a jënd benn aspirine, xëy na du leen yomb. Kon nag nañ ci taxawal bis boobu, dimbali ci jaamu Yàlla yi, dimbali it jaamu Yàlla yi nga xam ni xëy na liibaru ceeb boo xam ne bii danañ ko jox seen njaboot, léeg-léeg mu xaw leen a jafe, nañu ko ci boole, dimbali ci jaam ñi nga xam ni yitte woon nañu ko. Tubaarakallahu, bu ñu jógee ca loolu nag, programme ci guddi gi mooy dafay am ay conférenciers yoo xam ne yi, tubaarakallahu, mu ni gàmmu lañ ca xamoon ñun suñu aada, tànt, waykat yi di way, firikat bi di firi, waaye war nañu cee am leneen luñ ci yokk, muy boroomi xam-xam a ngi ci Sénégal, di xam-xam yépp nag. Kon nañu leen di dajale ci yenn barab yi, ñu génnee seen xam-xam yi, nit ñi di ci jariñu. Ba tax na am na am boroomi xam-xam yoo xam ne sax xëy na xam-xamu, waaye nag ci diine lañ koy wax. Mu mel na Jibi Jaxate Sosolak bokk na ca. Mu mel na professeur Mbay Caam ca la bokk, professeur Abdou Aziz Kébé ca la bokk, docteur Basir Ngom ca la bokk, professeur Pape Makhtar Kébé ca la bokk, tubaarakallahu, ak professeur imam Moussa Fall di imaamu ratibu Sacré-Cœur 3, fi nga xam ne fa la ñuy defee programme bi. Tubaarakallahu, mu ne nag bu loolu paasee nag, ñu soog a def gàmmu gi. Ñooñu nag ñoo nga xam ne ñooy def plateau yi di wax, génnee seeni xam-xam, nit ñi mën cee jariñu. Mu ne nag lii nag, te it nag mu ni bëgg na it nag kër yépp nag ku ci nekk, tubaarakallahu, fu mel na suñu kër maam borom Touba, ñu am fa représentant boo xam ne bi, tubaarakallahu, danañu mën a am kàddu foofu, ndax liñ fay waxtaane tariixa yi nga xam ni moom la ñu Yàlla boole, ñu ki ko naka la ñu koy ñoŋale ak lu taxoon mag ñi sosoon loola, ñu waxtaane loola ba nga xam ne ñun ñëpp daal ñu mën a tënku nekk benn. Tubaarakallahu, loolu daal moo doon programme bi, di kaddu yi ñu sof ko ci suñu kaddu yi way jur, suñu sëriñ Seydi Mouhamadul Mansour ak suñu mbokk sa Cheikh Ahmad Tidiane Gaye. Tubaarakallahu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi am mbégte lool tey ci jataay bi, di dalal jàmm ñoo xam ne ñoom moom jataay bi, ñoom moom barab bi, ñoom moom dëkk bi. Kon yéen, yéen a wax, yéen a war a wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon nag bu ngeen ne asalaamaaleykum, ñun ñu wax leen wa aleykum salaam, waaye yéen ñun ñoo waroon a wax asalaamaaleykum, ndax seen kër ngeen ñëw, seen kër maam ngeen ñëw.
Ci wàll yëpp nag, ci wàll yëpp. Waa kër Cheikh Sidi El Hadji Malick, bu ñu ñëwee Touba, seen kër lay ñëw. Njabootu El Hadji Abdoul Aziz, bu ñëwee Touba, seen kër lañ ñëw. Njabootu Seydi Aboubacar, njabootu Seydi Hadji Malick rek, bu ñëwee Touba, seen kër lañ ñëw. Kon yéen, yéen a moom barab bi. Mu doon mbégte moo xam ne mënee su koo misaal, mënee su koo wax. Di sant Cheikh Ahmed Tidiane bi nga xam ne moo jokkoo ak noonu, yëgal na ko, nu bëgg ci lool. Di yóbbante sunu ziar ak sunu ñaan ca kilifa yu baax ya, tàmbalee ko ci Sëriñ Babacar moom Cheikh Mamadou Mansour ak rakkam Seydi El Hadji Malick ak sëriñ Babacar Sy moom itam Seydi Aboubacar. Waaw, di ñëw nag ci Cheikh Mamadou Mansour, Cheikh Ahmad Tidiane, ñoom ñëpp di yóbbante sunu nuyoo ak sunu ziar ci ñoom. Di am mbégte lool ci tànk yi ak jataay bi ak li nga xam ne moo leen yëkkati. Doon loo xam ne kenn du ne guleet foofa, kër googu noonu la baaxoo, waaye kër googu itam moo fii nag jekk noonu la mel. Di leen jottali kon wala di leen dalal nuyoo ci kàddug Cheikh Mouhamadul Muntaqa. Moom itam lii xam naa ne lu ko neex lay doon. Ñàkkut rek weer wi ñu, bis bi ñu génn muy bisu korite bi, kàddu yi mu yëkkati, defe naa ne du ñàkk ngeen dégg ko wala jar na ngeen déglu ko. Waaw, kàddu yoo xam ne yu sori ci moom la. Gannaaw bu mu ko yëkkatee ba noppi it, danoo toog di waxtaan, mu di ma laaj ci kàddu yi, ndax nun danoo baaxoo lu mu wax ba noppi dañ koy bind, génne tomb yi ci ne. Mu di ma laaj lii nu ngeen ko déggee. Ma xaw a kii ne ko xanaa sëñ bi da nga koo bindoon bu yàgg? Mu ne ma déedéet. Waaw, du ma bind. Kon kàddu yooyu rek moo nekk fi moom, moo nekk fi Touba. Ngeen ñëw seen kër ni ma ko waxee ci wàll yëpp, waaye ñëw nag ci barab boo xam ne daara la. Ngeen di njabootu daara, di boroomi daara. Kon damay wax kàddu yu gàtt rek ci barab bi ngeen ñëw, ndax Touba ci boppam xam ngeen ne daara la. Sëriñ bi bi mu koy sant sañc dafa ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu def ko dëkku xam-xam, dëkku jaamu Yàlla, dëkku wéetal Yàlla, dëkku topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye barabu xalaat, barabu innové, barabu gëstu, barabu dundal suuf, barabu dundal lislaam. Bayit yu bari ay téere la ci def. Wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi, waaye wajalu daban maskana taallumi wa mawdia alfikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi wa jaalhu maskana xurujun min zulam lin nuuri wakfi anhu kulla man zalam. Kon dafay mel ni fii ngeen toog mooy jëmmal dëkk bépp, loolu la, waaye fii nag mooy jëmm ji. Waaw, mu doon foo xam ne it dafa silsila rek, tasalsul la rek, wala istimraariya la bu jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sallallahu alayhi wa sallam dañ ko yónni woon ngir mu jàngale, mu nekk fii ànd ak saxaabatul kiram, ñu nekk ca loola. Bi ñu làqoo taabiin wa taabii taabiin, muy ñëw ba yegsi ci Sidi El Hadji Malick, ñëw si ci Cheikh Omarul Fouti, ñëw si Ahmad Bamba. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne man ne rek liggéey boobu yi rek mooy sama liggéey, amuñu beneen yitte. Bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Loolu ci bay di njëkk a bind la bokk. Loolu boo demee moom la Sidi Hadji Malick wax. Fii nag doon foo xam ne Cheikh Ahmadul Muntaxa da ko fekk ci ay njabootam. Wax nga ko léegi, tàmbaleeg Cheikh Ahmadul Moustapha mi njëkk a jiitu, mi njëkk a toogee tegaayub sëriñ bi, Cheikh Ahmadul Fadil, Cheikh Abdoul Ahad topp ba yegsi ci moom. Fii nu toog Cheikh Abdoul Ahad moo ko miire woon, tudde ko université. Cheikh Ahmadul Muntaxa nag bi mu ñëwee mu ne man awma benn yitte bu dul mottali naal woow yi, mooy taxawal jàngukaay boobu yi nga xam ne itam borom bi dëkk bi gannaaw bu mu ñaanee, ni ma ko waxee léegi, dëkk bi doon dëkkub xam-xam, dafa ñaanoon itam sunu borom defal ko jàngukaay boo xam ne bépp xam-xam bu am njariñ dañ ko fay jànge, waaye képp ku bëgg a jàng da nga mën a ñëw jàng si fa, boo demee di ko yaatalaat, ndax jàngale bi lislaam rek lañ fiy jàngale. Buñ ne daari Cheikhul Khadim mooy daari Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon njabootu Seydi El Hadji Malick ñoom moom daara ji, ndax moom ci ndone yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Loolu moo tax bi mu ko waxee noonu nag ne itam damaa bëgg nag mu doon, te loolu sëriñ bi daf ko ñaanoon, waaw, ba xam ne sax sunu borom defal na ma ko, Bil Mustafa lii banal qudduusu madrasatan biha yazulu al ada wal jahlu wal kabadu. Sëriñ Mam Moor moom Cheikh Mamadul Mourtada di jàmbaar ci liggéey bi lool ci jàng ak jàngale, doon ne ko ci Cheikh Mamadul Mourtada góor yàlla. Dañ ciy waxtaan bis mu ne ma madrasa bu ko sëriñ bi waxee ëpp na ñeenti miir, lu mu rëy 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 xëjut ci ñeenti mbir. Kon système la wala modèle éducatif boo xam ne mooy bu sallallahu alayhi wa sallam. Kon fii ngeen ñëw loolu lañu fiy jëmmal. Bi mu ko tàmbalee it wax ne dafa bëgg daara joo xam ne dafay tàmbalee ci kii dal baasin ba ca njobaxtan la. Loolu kon mooy programme, système, modèle éducatif boo xam ne du bàyyi dara. Moo tax fi ngeen toog nii mën nañu wax ne ay pàcc yu bari la. Daara alxuraan ji nag moo ci jiitu. Cheikh Ahmadul Fadil mi leen doon dalal moo ko jiite, mooy cheikhul majlis, ànd koog mbooloo mu bari macha allah, di ko xam ne defe naa taraawiix yi ngeen di gis ci waaw doy na seere ci ak man alxuraanam. Waaw, boo ko jiite ñu bëgg nag ay kemam bari fi lool ci dëkk bi, loolu moo tax ñu jiital ko ci. Fii nekk nii lu mat 800 gone ñi ngi fi ñoo xam ne fi la ñu féete, lépp fi sëriñ bee leen koy defal. Dañ leen a organiser sax toggukaay boo xam ne bi ngeen ñëwee fii ne togg nañ, añ nañ ba noppi ba dem tëdd di nelaw. Ma ne leen nag midi keng moom man gëj naa ko dégg, waaye dongo yi moom midi keng rek lay añ. Te dafa am koo xam ne chef cuisinier la bu nekk Angleterre, def na fanweeri at ak nangam. Bi mu déggee liggéey bi dafa ñaan disponibilité, ñëw organiser daara ji, tàggat ay nit, delluwaat continuer waat liggéeyam. Waaye bi mu ñaanee disponibilité, li ci gën a doy waar, ñëw nekk fi, waxut bi mu delloo di joxewul explication lan la doon def Sénégal. Nee na ñu woo ko commission disciplinaire, ne ko yow da nga ñaanoon disponibilité, ñu may la ko nga dem ñëw. Ah, léegi nag bi nga ñëw léegi kenn gisu la. Nee na mu naan maa ngi fas ci sama xol daal, bu ñu ma naree sonal rek ma démissionné dem, man ci li ma nekkoon daal moo dugg sama biir xol. Nee na ñu wax ba noppi ne ko nag waaye nag récompense bi ñu lay jox mooy yokkal nañ la 230 000 francs ci sa li nga doon fayee ko par weer, ngir œuvre bu am solo boobu nga xam ne moo la taxoon a dem. Ne ko loolu boo na ko waxoon ñun dañ cee dugal suñu loxo. Waaw, kooku moo nos jàngukaay waañ wi ba dellu, waaye bàyyi fi ñoo xam ne ñu ngi koy doxal. Am na fi itam, am na te dafa am góor ak jigéen. Daaray góor ñi Cheikh Ahmadou Fadal, am na itam foo xam ne jigéen ñoo fa ne, ñi leen di jàngal ay soxna lañ, ñi leen di yar murabbaat yi ay soxna lañ, waaye ba ci ñu yor sécurité bi du ñàkk sax seen ngeen ay soxna yu toog fi bi ngeen di ñëw. Waaw, ñoo yor sécurité bu su gone yi. Am na itam fi ngeen jàkkaarloo ni tabax bii ngeen seen mooy majlis bi nga xam ne njàngum xam-xam mi nga xam ne jàpp nañ ne moom moo nekk Tiwaawan, kër Seydi El Hadji Malick, moo nekk Fuuta, moo nekk Njaasaan, moom la ñuy def fii. Moom itam ñi mokkal alxuraan ba noppi ñoom lañ fi jàngal. Nañ ko doon jànge bu njëkk, nañ doon jàng téere yi ñu doon jàng bu njëkk, waaye tollale ko ak jamono. Dañuy def ixtibaar, di leen jox ay tamarin, buñ toogee ab diir def imtixaan, buñ demee ba war a am ay shahada ñu jox leen ko. Shahada itam état wu Sénégal reconnaître na ko, nga xam ne ëllëg dañ koy mën a jëfandikoo. Waaw, fii ci seen kanam Institut supérieur des sciences et métiers de la santé, moom tam moo fi nekkee, mooy beneen bâtiment bi. Ñoom itam tàmbali noo jàng di former ay infirmier, infirmière, ay sage-femme, sciences infirmières ak obstétricale moom lañ fi jàngale. Moom itam ñu xarañ ñoo fi nekk. Moom itam mooy beneen bâtiment bi ci kanam. Yeneen bâtiment yële ci gannaaw moom fa la kulliya dirasatil islamiyya wal luxal arabiyya nekk. Moom itam tàmbali nañ di jàng, ñu ngi jàng bu baax nañ doon jàng ci université yu mag ya nga xam ne sunu mag ju baax gi, sunu sëriñ Seydi El Hadji Malick fa la génne ca Azhar. Yu mel noonu lañ fiy jànge, waaye nag yokku ci dëppale ko Sénégal. Dañu am taarixu Sénégal boo xam ne ñoo ko bind. Dañuy jàngale itam al adabul arabi sénégal yi. Defe naa yónnee woon nañ sax Tiwaawan, sàkku ñu jox ñu ci kaggug sunu maam lañ bëgg ñu jàngale ko, ñu di ko jàngale fi. Nga xam ne ndaw ñi danañ jàng la ñuy jàng ci bitti, waaye danañ jàng nag réew mi. Ndax fii ne boo seetee borom xam-xam yi wala ñu tuddee ay intellectuel, koo leen laaj ci bitti xam nañ ko, ay Karl Marx ak ay Hegel ak ay koo tudd, ay Jules Ferry mi nga xam ne moo ñu indil li fi ne, koo tudd gaa ñi xam nañ ko. Waaye koo ci laaj nag liggéeyub Seydi El Hadji Malick, jafe-jafe am. Te loolu dafa war a deñ. Gone yi dañ leen war a dam nàmputal ci seen mag ñi, ñu xam ne mbaax bi ko suñu borom di séddale fàttewul Sénégal. Waaw, daf noo beral loxo sax, loolu dañ ko fiy jàngale. Te liñ ci jot a gën a am rek doy na waar. Nga gis liggéey yoo xam ne dem nañ ba ca Thierno Omar, Thierno Souleymane Baal, Waaw, dem kaneen fu nekk, waaye tubaarkàlla suñ mag ñi seen liggéey lu jara wane la. Loolu dañ koy amaale fii ñoom koy jàng ci kulliyat dirasat al islam wal arabia. Boobu tam dañ ko yaatal, jàppalante ci ak ñi nga xam ne ñooñu ci jiitu, lu mel ne Maroc, dëkk Cheikh Ahmed Tidiane ak Sharif al Fatimi. Kenn mënta wax diine ci Sénégal te tuddoo foofu. Dañuy jàppalante ak ñoom, ñu indi ay jàngalekat. Waaye Mauritanie gii nu gën a jege, yàgg ak ñun, jaxasoo ak ñun, ay boroomi xam-xam ne fa, ñoom tam ñu jàppale ñu ñëw ànd ak Égypte nga xam ne ñu bari fa lañ jànge, ànd ak ñi nga xam ne ñooy nekk fii di Sénégalais, am doctorat, jàng, xam réew mi, am xam-xam, ñu ànd ak ñoom, ñu jël seen expérience, nga xam ne bu ñu demee ba ca kanam tuuti, fekk 10 at, 10 at ak nangam, macha Allah, noonu lañ koy defee. Kon loolu moo fi jotoon da tàmbali muy ñeent yooyu fi ngeen ñëw nii. Incha Allah octobre danañ ubbi moom itam UFR science et technologie. Boobu tam moom itam dafa am ay filières yu bari ci biir. Am na agronomie, am na génie mécanique, am na électromécanique, am na it informatique, économie numérique, nga xam ne lépp ci lay dox, yëpp dafay am. Waaye ca buntu ba nag am na centre de formation professionnelle bu ñu fa def, boo xam ne gone yi mokkal alxuraan te bëgg a jàng métier, foofu lañ leen di dugal. Moo xam nag li ñu bëgg a jàng, li ñuy defaree courant, électricité, plomberie métallique, lu ñu bëgg a jàng, menuiserie, mën nañ ne kat noonu bii bitim réew lañ ko jóge jëlee. Lenn rek la wute ak noonu mooy finition bi. Waaw, ñi jàngoon nag bëgg koo jàng ci anam goo xam ne buñ ko liggéeyee ëllëg duutuñu ko soxlaa jëli bitim réew. Loolu tam am na fi, muy ñu jàng alxuraan wala ñi nga xam sax jànguñu woon dara te bëgg métier, mën nañ fee bëgg jànge. Waaye ñi jàngoon métier bay liggéey, bëgg a peaufiner waat, gën a raffiner seen xam-xam, mën nañ fay ñëwaat di def renforcement de capacité, moo xam benn waxtu la par semaine, moo xam ñaari waxtu la par semaine. Loolu kon moom itam moom am na fi. Moom daal seen kër ngeen ñëw, kon jaadu na ñu leeral leen ko, ndax lii dañoo waroon a jóg ñëw Tiwaawoon fekk leen fa, leeral leen ko. Kon loolu lañ fi tàmbaleegoon, di sàkku seen ñaan, di sàkku seen ñaan, di bëgg nag lool ci li leen tax a jóg, te xam ne incha Allahu danañ ñëw ànd ko ak yéen. Cheikh Mamadou Mansour ca xam-xam ba, macha Allah, ca mën na leeral gi, ca fasaaxa ba, ca laabir ga, buy wax rek nga ne Cheikh El Hadji Abdoul Aziz moo toog. Waaw, ñoom ñëpp noonu lañ mel. Waaw, kon nag ne ko lu mu yëkkati, incha Allah ñun ñëpp ñoo koy ànd. Waaye Sidi El Hadji Malick moom shaa'ir la boo xam ne ñun bi ñu nekkee Égypte fekk na mooy macha Allah moom ñoom kii nañ fa bu yàgg ba jóge fa, waaye teewul dañ daan dégg seen jaar-jaar, di topp ci ñoom, di roy ci ñoom. Waaye si sëñ Maodo Touré moom moo fa doonoon sunu njaatige. Waaw, këram moom moo doonoon sunu, bokk na ci kii ñu formé. Daanañ def ndeysaan koor gi bu, waaw, moom ak yaa Safi ndeysaan, sunu mag soxna Safiyatu. Sëñ Maodo, koor gi bu ma saan ñëw léeg-léeg, bu ñëwee këram ba nit ñi ndogu ba dem, dañuy toog ci saal bi, kenn ku nekk mu yëkkati benn téere jox la, ne la bii nag dama bëgg nga yër ko, tënk ko, nettali ko. Ci lañ jànge ba fii ne boo ma joxoon téere diir bu gàtt mën naa cee daal di xam li ma ci bëgg a xam, wax la ko. Te loolu sëñ Maodo nu ko jàngal. Loolu tam i'tiraafan bil jamil, ñu ngi koy sant, di ñaan suñu borom fayal nu ko, suñu borom yokk leeram. Bureau bi mu amoon ci ambassade du Sénégal, ay téere fa nekkoon, amutoon sax banque bu nit toog. Lu mas a am ay téere la koy jënd di ko jox nit ñi. Nitu Yàlla la woon koo xam ne doonoon kenn ci Cheikh Salih Mbacké. Bu ñu fa masaan di jóge di ñëw vacances, at mu jot man bokk dafa ma daan jox ab yóbbal, ne ma téere yi ba demee nga joxal ma ko sëriñ bi. Bu ko defee man ma xool téere yi mu ma jox, ma jëndaat yu mel noonu boole ci sama àddiya, indil ko sëriñ bi. Ba defe naa bokk na ci fan yu mujj yi ma gis Cheikh Salih, mu di ma laaj ndax gëj naa Égypte. Mu ne ko waaw, moom di daanaka bu ma fa jógee léegi delluwaatuma fa. Mu ne ma sàllaaw sama téere yi day, téere yi ma daan indil jóge sëñ Maodo de ak yi nga ci daan yokk, mi ngi ci sama bagage yi de. Waaw, bagage yee bari rek. Wan ma ne fàttewuma, te lu ma ko mosaan jët daf koy jàng. Kon itam kóllëre yooyu ñu ngi koy feddali ci yéen, di bëgg ci délégation bi, ndax yéen Tiwaawoon kenn desu fa. Te sëriñ bi mënoon naa téléphoné rek, kon it na mu ko bëggee lañ koy defe. Mënoon naa yónnee ndaw, na mu ko bëggee lañ koy defee. Waaye nag nii mu ko defee nag moom, macha Allah, day wane dayob ba bis bi nu mu toll, day wane bis bi nu mu toll. Moo tax bi may tàmbali xaw ma fu may tàmbalee. Waaw, sama xel dafa dem ci bayit bi ki waxoon rek, takaatharati tiba ala zeydin Fa maa yaarifu zaydun maza yasidu. Léegi xaw ma fan lay tàmbalee. Waaw, moo nag kon damay wax noonu rek, mbégte ak bég ci wujuh yi nga xam ne macha Allah xam nañ leen, yàgg bëgg a am ak ñoom jataay, waaye di rafetlu rek doxin wi. Si Sëriñ Abdou Aziz Al Amin dama sama xarita woon, dañ daan jokkoo lu bare bare. Benn bis nag nuy waxtaan, mu ne ma bu njëkkoon da ngay dégg ñu ne diw sàngam daaraam ja tubaarkàlla, nee na nga dem seeti ko, boo demee mu am fa 3 fan mu bàyyee la ak daara ji, ne la sa daara la, nga xool na muy doxee, xool la nga ca bëgg a jël, nga jël ko yóbbu jariñoo ci sa daara. Mu ne loolu amatul, waaye léegi télévision bi moo wuutu loola. Sëñ Abdou Aziz Al Amin moo ma ko waxoon, ku am macha Allah xikma, am xalaat, dama ko bëgg di daan waxtaan. Kon moom itam xëy na léeg-léeg jataay yi mën naa ne, waaye lu xew foofu yépp ñu ngi koy topp, di ci jariñu, di ci bég. Tey daal sunu xol sedd na, incha Allahu taala danañ ko ànd ak yéen, dañ ko ànd ak sëriñ bi, nu mu ko bëggee rek danañ ko defee noonu. Di ñaan Yàlla defal ko ci tawfiq ba fu mu ko bëgg a yeggale rek mu yeggale ko fa. Di ziyaarawaat sunu sëriñ, sunu mag, di xalifa bi, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi te may ko wér. Waaye xam-xamam moom ak franc parler, fasaaxaam, waxam ju dëggu, ju tegu ci yoon, Sénégal gépp koy bëggee, ñëpp ko soxla. Yéen Yàlla fi yàgg te ànd ak wér. Naal wee mu naal itam sunu jumaay maam jee, Yàlla ko Yàlla yeggale, mu jiite ko lu yàgg, ànd ko ak njaboot gi. Ba ma ko déggee rek, man am na sama wëllëre woo xam ne sama xarita, damaa yëkkati ne ko kat yëg naa ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha joxe na ci wàllam, kon murit yëpp dugg nañ ci biir, waaye man damay dugalaat sama loxo ngir sama diggante ak sama cofeel ci kër Seydi El Hadji Malick Sy. Kon loola defe naa sëñ sa waaw, kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla gën a dëgëral ànd bi, gën a rafetal bokk gi, ndax Yàllaa ko def, Yàllaa ko def ci azal, mu ndox ba nëga ni bokk diine ji, bokk réew mi. Te lii ngeen di def itam, lii sëriñ bi bëgg a def, jamono laaj na ko, waxtu toll na ci. Yàlla na ko Yàlla mottali, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Kon ñu ngi sant di gërëm, di yóbbante nag sunu ziyaar ak sunu ñaan ak sunu mbégte ci mboolem njabootu Seydi El Hadji Malick, di ko teg ci loxob xalifa bi Seydi Aboubacar Sy Mouhamadou Mansour. Waaye damay def léeg-léeg bu may wax ak nit ñi di leen tooñ, di wax bayidu Seydi El Hadji Malick bu ma neex lool, ne leen bi mu melal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ne min kulli wasfin xamidin xaaza afada tafdilin rajaul baraya yowmal masjid. Dafa neex ci man. Waaw, bi ma nekkee Ndar nag di jàng, ma nettal dafa am ku ma doon jàngal, ku mënoon luxa, Sëriñ Siñaan lañ ko doon wax, waaye dafa bëgg Seydi El Hadji Malick ba doy na waar. Ku fay jànge da ngay jàng téere Seydi El Hadji Malick, nga xam ne ay xilaas saahaba dama ko mokkaloon yëpp, ba tey am na ci lu des, dama ko mokkaloon, waaw, yëpp dama ko mokkal.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين والشكور. قل يا ولي يا بديع يا نصير للمؤمنين إنك الهادي البشير. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مؤمنا يا ذا زمن. أذهبت فورا لسوانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا زمن. أذهبت فورا لسوانا.
Saa sallam ñu ko digale ci wàllu jokk mbokk, daal ni Yàlla bind na wërsëg ba pare, bind na tamit dund ba pare, waaye nag ku bëgg sa wërsëg yokk ak sa dund yokk, na nga jokk mbokk. Tànk yooyu mooy li ñu sam Pape Mansour defal ñun ñii tey. Ki ñëpp, sëñ bi, ñëpp seen soppe lañu. Koo fi gis ak say soppe lañu, bëgg la, sopp la, tabaarakalla, ak sa taxawaay. Yal na Yàlla defal la jàmm ak salaam. Liñ naan sanashuddu adudaka bi axiika ja. Alhamdulillahi rabbil alamin, allahumma al adur, moom lañ gis sa taxawaay, tabaarakallah. Te lii lépp rek ñaanu mag ña la. Yal na Yàlla gën a sàmm. Ndaxte mag ña, li sëriñ Mansour wax léegi, Sénégal ñëpp a baax. Waaye nag am nañu Yàlla tànnal ñoom tamit bokk nañ ci diine, waaye bokk tamit ci meen. Waaye muy kër Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu, sunu maam Serigne Touba, Cheikh Hadj Malick, dañu bokkee kon du diine dong. Ñu di ñaan zuriyatu ba'duhaa min ba'din, Yàlla barkeel ci Ali Imran.
Noonu la ko bàkkale ci maam Maaram Mbàkke, tabaarakallah. Yal na Yàlla dolli jàmm ak salaam. Te moo di rek ci dëgg-dëgg moom la ñu def, la ñu war def nag def nañ ko. Te moo di charte ba: wal yaxsha alladina law taraku min xalfihim zurriyatan di'aafan xaafu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadidan. Moom la sunu ñaari maamu leer yooyu mës a nekk, ci lañu mës a dund ba wuji seen boroom. Ba moo tax tamit liggéey boobu ñu sàmbate seen boroom, charte yi ba ñu ko matalee, moo tax Yàlla fay leen ci lam leen faygum ci àdduna, waxatu àllaaxira, waaye àdduna gi rek moo di lam leen faygum, moo di seen njaboot googu, moo di la ma ci def, moo di wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awhaynaa ilayhim fi'lal xayraati wa iqaama salaati wa itaa zakaati wa kaanu lanaa aabidiin. Yal na Yàlla gën a jàppale, yal na Yàlla gën a sàmm. Li fa dëgg-dëgg Alxaaji Abdou Aziz radiyallaahu taala ba fi ñëwee fii, sunu maam Abdou Qadir la fi fekk, ba mu ko fiy seet si moo ko liqaamal, sunu maam Abdou Qadir daal di koy jiite. Waaw, mu ni lam dama génn daal ni li yahlika man halaka an bayyina wa yaxya man hayya an bayyina, tabaarakallah. Kon loolu mooy tànk yi tey ñu ànd ak sunu kilifa Serigne Mansour, muy bopp yoon bi. Lii sax liñ la xëy na cofeel tax rek, mbëgte moo tax, waaye kàddoom, kàddu gi, sunu kàddu mi ci biir kàddoom. Waaye nag yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Yàlla waaw kay, nafasatu mastuur, tabaarakallah, macha Allah, nafasatu mastuur, tabaarakallah. Yal na Yàlla gën a kàttanal, yal na Yàlla dolli tawfiq, dolli taysir, Yàlla yàggal xalif sunu kanam baax a baax, Sëriñ Muntaxa, Yàlla dolli ko sàmm, dolli ko aar. Léegi rek bi ñu Sëriñ Mansour ànd nañ léegi ba visiter université bi ci dëgg-dëgg, wallaay wallaay, ànd ak Cheikh, tabaarakallah, fekk na fi sunu waajur Cheikh Ahmed Badawi, tabaarakallah, ñu visité ko woon yëpp, tabaarakallah. Yàlla na Yàlla gën a sottil, Yàlla di mënti nim sewee, tabaarakallah. Mel ni ko lii lépp rek liñ naan lahu himamun la muntaha li kibariha wa himmatul sughra ajallu min ad-dahri, te himmatul insaani qaahiratu ala jamil akwaani. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam bi jaay seen Ahmad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf, tabaarakallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di dellu am nuyoo bu baax suñu bokk yu tedd yi bàyyi ko ca kilifa yu tedd yi, te buñ ci tuddee Sëriñ Mouhamadou Mansour moom Sëriñ Babacar Sy mi nga xam ne mooy alxalifatul aam li tariqati tijaaniya, nuyu ci Seyd Cheikh Omar Fouti moom mi nga xam ne doomi Sëriñ Maodo moom Alhaji Abdou Aziz ak mboolem seen rakk yi ak seen taalib yi ñu àndal yëpp ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax Yàlla def na moom moo leen taxoon a jug door agsi ci man, waaye far fekk mu am gànt, mu ne kon naa leen teeru te waxtaan ak yéen bu baax, wuutu ci jëmmam, donte doyuma ko ci it, ndax yitte jëm ko jox, ndax seeni jëmm yu tedd yi ak fa ngeen jóge. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di dellu am nuyoo bu baax. Wa izaa huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minhaa aw rudduhaa. Ci Yàlla def na ci julli Korite gi rek wax na ci wax ju am solo, digal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ci suñu mbokki jullit yi te yéene ci jiitu, mooy buñ leen tàllalee benn loxo na ngeen leen tàllal ñaari loxo. Kon loolu nañ xam ne kon day mel ne weneen sasaat la boo xam ne ci lim fi fekkoon gën na koo suuxat, gën koo dëgëral. Di sant it Sëriñ Babacar Sy bu baax, ndax xam yitteem ak taxawaay ak rafetalam, waxtu wu ne muy seet lu mu gën a baaxee rek. Boobu yàggul rek am na kilifa gu mag goo xam ne ñëw na fi, jiitu na koor gi, loo xam ne ci ay yónnentam doon boo fekk ne génn ko toon, waaye loolu lépp ay cofeel ak taxawaay ak bëgg lépp nekk benn rek moo tax. Kon ne ko loolu sëriñ bi yëg na ko bu baax, mi ngi koy fetli, di ko fetli njaboot gépp nag, di beral cant Sëriñ Maodo, di ko sant ci taxawaay mi yitteem ak baaxam, donte laa xarwa nag wala xarwa an yaxsul fata xasbu walidi. Ku ne xam ne ku xamoon Cheikh El Hadji Abdoul Aziz, gis Sëriñ Maodo ni mel, dangay xam ne rek la fi newoon rek moo continué ci moom, moo continué ci njaboot gépp it. Kon ñu ngi koy ñaan moom itam Yàlla suñu borom dëgëral ko, dolli wér wér yaram ak kàttanam, ndax lu baax ak yiw rek ne ci moom. Naka noonu rakkam yëpp itam ñu ngi leen di nuyu bu baax, bàyyiwuñ ci kenn. Buñ ci tuddee sëñ Babacar Sy mi nga xam ne njabootam ngi ni toog, di ko yóbbante nuyu ak cant ngërëm, ba ci Cheikh Mouhamadou Mansour mi nga xam ne bis bi Yàlla def na Ci moo ko woote wuutu ci ñëpp, ñu koy sant ci yitteem ak taxawaayam, ndax moom ñoom li ne ci kii rek moo ne ci yee, ndax day luñ donn te Yàlla defal leen ci tawfeex ñu sàmm ko. Moo tax ñëpp am ci ñoom yéen, am ci ñoom cofeel ak bëgg-bëgg. Kon nag ne ko ñu ñaan bu baax bis bii nga xam ne moom la dëgmal te jublu ci lu may dundal diine ak dundal lislaam. Kon day mel ne warteef la ci ñun, istajibu lillahi wa li rasul iza da'akum limaa yuhyikum. Kon foofu rek lañ koy dugal, di ko xamal ne it ne ko duñ fàtte mukk taxawaayam bu rëy ba nga xam ne defoon na ko ci 2010 ci waxtaan bi ñu doon def ci foire ba, foire Dakar. Booba président Abdoulaye Wade moo fi nekk. Ñuy wax ci Màggal Tuubaa, moom moo njëkk a yëkkati kàddoom wax ne Màggal Tuubaa dañ ko war a def fête nationale. Wax ko, waxaat ko ba Yàlla def suñu borom def loolu am. Kon loolu ab cëram ca, loolu nag diis ko fàtte. Kon ñu ngi fedd te loolu xam nañ waxtu ne loolu rek ne ci moom. Day mel ne ñoom jabaru si El Hadj Abdou Aziz damay wax ne ku ci yëkkati kàddu di wax, baat bu mu wax day xeeb rafetaayu baat ba, day seet bu ko gën a kawe mu teg ko. Loolu nag tawfeex lu jooy Yàlla defal. Kon daal ñu ngi sant bu baax di bëgg te nekk ko sëriñ bi nee na fas na ko yéene ànd ak moom bu baax. Ñu ñi di njabootam itam ñëpp danañ ko fas yéene ànd ak moom ba lépp àgg ci jàmm, te Yàlla suñu borom def ci ndam ak ndimbal tawfeex. Ñu ngi jéggalu ci kàddu gi nag, xam naa ne coono kii ñooy xaw a jàpp daanaka, waaw, waaye nag moom fii moom seen kër mënoo ngeen di ñëw tontu seen bopp, kon day mën ngeen dalal seen bopp. Waaw, ñu ngi sant bu baax di gërëm mbokk yi ngeen àndal yëpp. Bàyyiwuñ ci kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
لمن كفاني سوي المباهي أذكره وقاد لي أبدالا كما كفاني الحرب والجدالا. سبحانه وهو الكريم والأمين وكل من لم يهوني فهو كمين.
أعوذ بالله من
لطيف من لا يوجه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama mbokk yu tedd yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax, di ko tàmbale ci turu Sëñ Mansour, di ko moom sunu baay Sëriñ Ababacar Mansour. Ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare bu baax, yaag sa bokk yu tedd yi nga àndal yépp, di say bokk, samay bokk. Ñu lay ziyaare bu baax, di am mbégte lool ci jataay bi. Néew na may am mbégte mu toll ni mi ma am tey, ndax bokk yu toll nii, bokk yu baaxe nii, bokk yu yiwe nii, àndandoo boole seen xol, boole seen xel ci genn buum, àndandoo ñëw teew ci sa ëtt, defe naa lu ko gën a màgg bariwut. Te ëtt bii, alhamdulilah, ëttub Cheikh Mahamadou Muntaqa la, waaye ëttub Cheikh Mahamadou Bachir, waaye ëttub Cheikhul Khadim, waaye ni nga ko waxee di ëttub Sidi El Hadj Malick. Kon am nañ mbégte bu baax ci nuyoo bi ak ziar bi. Di ziare sunu kilifa sëñ Ababacar Sy Mansour, di ko ziare bu baax, di dolli saa su ne sunu mbégte ci moom. Bi nu fi sëñ bi yónnisee ca gannaaw bu xew-xew boobee xewoon foofee, ba nu ñëwee, lépp luy teraanga defal nañu ko. Ca teraanga ja jëmmam moo ci jiitu, ndax booba fekk na am na ab diir Ñu bari gisuñu ko, ba ñu bari jàppan nañ ne bu ñu ñëwee duñ ko mën a gis. Ba tax na loolu ñàkkoon koo gis sax waaye foon na toy ci moom, ci nun. Waaye Yàlla def mu may na loola ci boppam, teral la nu jëmmam ba ñu jàkkaarloo ak moom ngir jëmmi Sëñ Muntaxa mi nga xam ne xaritam la, wëllëreem la, tey mbokkam, te di soppeem boo xam ne ñoom Yàlla leen boole ak soppante ci seeni xol. Mu teral la nu jëmmam moom mboolem njaboot gañ fa fekk. Saa suñu xel demee rek ñu dolli sant bu baax, dolli koo sant te loolu ko ñaanal suñu borom may ko wér te dolli ko fee bàyyi lu yàgg, te li nga xam ne moom la mébét ci yoon wi nga xam ne moom la jiitee muy kër Seydi Hadji Malick, Yàlla defal ko ci ndam bu baax. Ñuy nuyu sunu baay Sëñ Maodo, di ko gërëm bu baax, di ko sant bu baax ci tudd gi mu tudd sunu tur, ni ma ko Cheikh Ahmed Tidiane mi waxee léegi. Ñun loolu ëpp na ci ñun. Bu tuddee Sëñ Muntaxa, tudd Sëñ Bass, doy na sëkk. Waaye ak baaxam ak yaatu dënnam ak woyefam rek moo waral mu def loolu. Yaatu googu ak woyef googu xam nañ fi mu ko jëlee bu baax, ndax sunu maam Alaaji Abdul Aziz fii la nu fekkoon, ñu xam melokaanam bu baax, xam melokaanam ci diine. Bu diine xewlee, taxawaay bi nga xam ne daan na ko taxaw, kenn du ko fàtte ci Sénégal. Taxawaay bi nga xam ne moom la taxaw ci Sénégal, kenn du ko mës a fàtte. Saa su réew mi yëngutoo, am xew-xew, sunu maam da daan taxaw bu baax. Sunu maam Alaaji Abdul Aziz day taxaw bu baax, taxawaay bu gën a rafet, ngir loolee bu dee loo xam ne aw ay la, mu wis ca mu set. Bu dee loo xam ne jàmm la, mu dolli jàmm ja, dolli julli yëpp mbégte. Yàlla na Yàlla dolli ko yërmaaneem, dolli ko njëggalam, dolli ko ca àjjana yi gën a kawe. Ñuy nuyu sunu baay Sëñ Mansour mi nga xam ne moo leen yónni bi sama tax ngeen jóg tey, moom sunu maam Alaaji Abdul Aziz, di ko ziar bu baax, di am mbégte lool ci moom, ci jéego yii ak taxawal gi mu taxawal bis boobu bii nga xam ne bis la boo xam ne bisu diine la, waaye bisu Sénégal yëpp la. Diine dana ko ci gërëm, diine dana ko ci fay bu baax, ndax thème yi nga wax ne moom lañu fas yéene def, muy jàngal Alquran, salaatu ala nabi ak mboolem yam war a àndal, ak consultation gratuite boobu nga xam ne am na ñoo xam ne mën naa dem ba sauver seen vie, seen dund. Loolu lu am solo la ci diine. Thème boobu nga xam ne moom nañu war a waxtaanee, muy jàmm ak duggante bi, jaxasoo bi nga xam ne ak wóolonte bi nga xam ne moo war a am ci diggante mbooloo mi, rawatina tariqa yi, ñu war ko faa waxtaane. Mu war a doon lu war a jeexital ci jullit ñi, ci taalibe yi, lu am solo la. Ndax àdduna bu demee ba bëgg a tasaaroo, nit ñi bëgg a gëlëm, bëgg a jaxasoo, dañ leen di delloo siwaat, tegaat leen ci yoon. Te loolu xew-xew yu mel nii moo ko man. Kon xew-xewam bii xew-xew bu am solo la. Lam ca bëgg, yéene ko ci, yaakaar ko ci, Yàlla na Yàlla def loolu. Ñu ngi ci sant bu baax. Ñun ñu ngi nuyu sunu wayjur sëñ Aboubacar Sy moom Cheikh Abdoul Aziz Sy, ñoo ngi koy ziar bu baax. Ñu gën koo xam ci Njool Fuuta, waaye nag ñun sunu baay Aboubacar rek la ñuy wax. Ñu ngi koy ziar bu baax, di am mbégte ci moom bu baax. Taxawaay bi nga xam ne moom la maam Alaaji Abdoul Aziz taxawoon, waxtu mu ne buñ déggee kàddoom, kàddu yooyu rek la ñuy déggaat, day dellu siwaat, te du noppi, du noppalu, te du wax lu dul lu baax. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Jotaay bi jotaayu Sëñ Muntaxa la. Seen yërmaande ak seen xam-xam ak seen worma rek moo tee ngeen àgg ci moom. Waaye délégation bu mel nii jógee kër Si Alaaji Malick, jógee sëñ Aboubacar Sy Mansour, du ñëw dukk mukk Touba sàkk koo gis te gisu ko.
Seen yërmaane rek la ak seen worma. Kon yërmaane jooju ak worma jooju nangul nañ leen ko bu baax. Alhamdulilah, alhamdulilah, daanu jéem sunu kem kàttan, alhamdulilah. Kon yërmaane jooju ak worma jooju, ndax yërmaane dafa baax, rawatina mag mu tolloo fenn fi, boo ko yërëmee mu yëg ko. Kon alhamdulilah, loolu rek moo leen jàpp. Waaye incha allahu dana dégg lépp, dana mel ne gis na jataay bi, dana mel ne fekk na jataay bi, ndax mboolem lu ko ci war dana ko def incha allah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di dolli suñu mbégte bu baax, di ziar kilifa yëpp nag, kilifa guñ ci tudd ak kilifa guñ ci tuddut. Di xam ne dañ ko waxee léegi rek, ëtt boobu mooy ëtt bi. Cheikh Ahmadou Bamba ak Seydi Hadji Malick fa ñu ànde du tey, ca ay maam ya la woon. Seen maam yaa bokk lépp, ñu xamoon ko, daan ko dundal saa su ne, daa ko dundal ci xew-xew bu ne, daan ko dundal ci barab bu nekk, seq ay teraanga, seq ay lettre, seq ay yonent yoo xam ne ay ndaw la yu yàgg jóge foofa di ñëw ci Sëñ Tuubaa, waaye di jóge Sëñ Tuubaa di dem ci Seydi Hadji Malick. Kon muy lu am solo loo xam ne bu jéego yu mel ni amee, xel yépp ci ñu xam day delluwaat ca loola, di xam ne lépp ëtt boobee mooy ëtt bi, te moom la mas a doon, te kenn mënta tere mu doon ko itam. Sant Yàlla nag bu baax bi nga xamee ne kilifa yi jiitu xam nañ ko, sunu waajur ya fa nekk ca Tiwaawan xam nañ ko, waaye alhamdulilah yéen itam xam ngeen ko. Ñu di ko bëggee lool nag, ndax bu ngeen ko xamutoon kat dana metti lool. Waaye nag lu am, lu existé, lu am ba noppi nga xam ko, nangu ko, doxe ko, loolu da lay noppal. Kon alhamdulilah rabbil alamin, def ngeen lu baax, noppal na leen. Yàlla na Yàlla may nu, nu yàgg koo seq, yàgg koo dox ba dundal ga nga xam ne moom la ci mag ñi bëggoon ba doon ko def ci seen diggante, ñu mën a àgg foofa, man koo gën a dundal. Ñu ngi koy ñaan ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke bi Sëriñ Tuubaa, barke bi Seydi Hadji Malick, barke bi lépp luy lu baax. Bis boobee it Yàlla na ci Yàlla maye ndam ba li nga xam ne moom lañ ci bëggoon lépp Yàlla def ko. Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi gërëm bu baax. Li nga waxee Sëriñ Cheikh, am na foofa cër, waaye am na fii cër. Kon nag cër boobu, bu mu jokkale googu yi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk, ngeen jël ko teg ko ci loxoom, baccee ko ko, du ko yàq, ndax du ko yàq fii te du ko yàq foofu. Kon ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu lay ñaanal loolu Yàlla na ko Yàlla yàggal. Ngeen xam ne daal ngeen dalal seen xel ci ne njabootu Sëriñ Tuubaa ñoom xam nañ ko Seydi Hadji Malick, xam nañ itam njaboot gi, te lépp lu ci war ci dundal gi incha allahu duñ ca dellu gannaaw mukk, duñ ca des mukkit gannaaw. Ñu ngi siyaar bu baax, ñu ngi jégg lu baax. Axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
ولي جعلت الفطر فوق صومي. جئت بذا القصيد شاكرا لك به وقد لي يقود فلك.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Mansour, yaag mbooleem mbokk yi nga àndal yëpp, maa ngi leen di delloo nuyoo bu tedd, nuyoo bu tedd bu méngoo ak fu tedd fa ngeen jóge, muy ca Tiwaawoon, jóge ca sëñ Mansour, muy taxawal bis bu day nii, te am ci ay ndigali kilifaam. Tudd nga ko léegi, muy sëñ Babacar Sy, sëñ Maodo ak sëñ Bay ak mboolem njabootu Seydi Hadji Malick gépp. Ñëw gi ne am nañ ci mbégte mu rëy, ndax bi ma Cheikh wooyee barki demb, dama ne ko woon kat ndax dañuy joolo boobu maa ngi ci yoon wi jëm si fii, jaaroon màggalu Mbàkke Kajoor ci guddi gi. Waaye bu ma teeloon jot dama leen xaar Touba. Waaye mu insisté ne ma kat nee na foo nekk nañ la fekk. Ma ne kon ne maa ngi Dakar. Bi mu jotaatee léegi si nee naa ko te day guddi te nga bàyyi ba suba. Loolu lépp yërëm leen ci coono yi la. Waaye xëy na yéen seenu baax ak seen takku, seen taxawaay, seen pas-pas moo tax ngeen bëgg ko defee nii. Te ni ngeen dikkee nii rek, ku ko gis xam ne am na dayo boo xam ne jox ngeen ko mbir mii.
Waaye surtout am na fu ngeen teg ñi nga xam ne ñoom la leen sëñ bi yebal ci ñoom. Ndax ku ñëwoon ci yéen rek day doy sëkk, day doy sëkk. Kon yéen ñëpp bu ngeen maasee àndandoo dikk nii, loolu lu rafet la. Day wane rek moom ni nga xam ne noonu la mel, noonu la jëfewaat. Maa ngi koy wax léegi, barki démb rek la fi jóge. Te booba itam mënoon na ko bañ a def, ndax fu mu ñu woo ñu fekk ko fa. Kon buy jóg di déplacé du ñu fekk si, loolu ak baaxam la. Ñu ànd ak Serigne Cheikh ak Bachir Male. Kon bu ngeen demee ngeen nuyu ñu ko bu baax, ngeen santal ñu ko, ngeen xamal ko ne ko ñun de ci suñu wàllu bopp amul lenn loo xam ne dañ ko sos suñu diggante ak Tiwaawoon. Ndax diggante dama jël Serigne Touba, loolu ñëpp ko bokk, waaye man dama ci am sama cëru bopp boo xam ne cër da ko gënt rëy, te loolu mooy li ma jàpp. Bu tàmbalee Cheikh Mamadou Moustapha, foog na Alaaji Abdu nettali na ko ba mu fa demee seeti ko, du sori, foog naa 1939 ci ni ma ko déggee ci kaset yi. Waaye rawatina li nga xam ne seqoon na ko ak Gaynde Fatma, loole man mooy li ma jàpp ci yéen. Nekkuñu woon ñaar, dañoo nekkoon kenn, ànd ànd bu rafet, bokk pas-pas, bokk gisiin ci diine ji, di ànd di xeexal lislaam. Amut fenn fu ñu mos a tant lislaam ci àdduna si te ñoom ànd nañu teew fa, teewal fa lislaam. Fu ñu mos a attaqué lislaam ci biir réew mi itam, ñoom ñaar ñooy ne ca kanam jiite la nga xamante ne mooy taxawaay ba nga xam ne moom lañ ci war a am ba kenn duñu ñaaj. Loolee nag man moom lay sàmm, loolu moom lay. Loolu du ma ci mën a sori, waaye naa la boole ku la ko firil. Dafa ma xam nga dañuy wax ne nit bu la jege doo mat yoom seere, waaye xam naa daal jàmbaar la woon. Déedéet, loolu firi mi sax, loolu du firi mi, loolu du firi mi. Waaye moom dafa dëkkoon foofa, dafa dëkkoon foofa. Noonu meloon ak Alaaji Abdu, noonu la meloon ak Alaaji Mansour, noonu la ñu meloon. Sëñ Mbay mi ngi may nettali foofu la ma ko nettali ci Tiwaawoon. Nee na bi mu ko njëkkee gis ne ma Ndar la ko fekk. Nee na bi mu dikkee, biñ ko waxee booba, xam naa moom ndaw la ki saayir moom sëñ Mbay, waaye nag ci wetam la ko teg, teg ko ci kaw, muy dem mu gunge ko bi ci bitti. Loola booba am na lu mu gis, am na lu mu xool. Nee na fa ko mos a fekk itam, buñ ko annoncé rek fa saasa dafa gis, te lu mu ko wax nam ko waxee la koy defee. Bay nettali na ma ba nettali bu mu dikk fekk fii Colobane, doon ko fàttali benn taalim boo xam ne daa toll woon ci ay jafe-jafe, waaye fa saasa nee na taxawaay ba mu ci war a taxaw da ko daal di matale. Kon loolu dafa yàgg, dafa yàgg. Donc kon ñun dafa am loo xam ne noonu mooy sunu cër, te loolu mooy li ma jàpp Tiwaawoon. Moo tax yéen ñëpp ku ma ci gis rek dama lay jàpp comme sama jëmmi bopp. Su ma fay ñëw gàmmu, mbégte laa fay indaale, ndax damay xam ne sama kër laa jëm. Yéen itam nag yàqu leen ko benn yoon, ndax ni seen waajur yu mel ñoom dama leen jël, mënuñoo mel neneen, waaye yéen ñii yéen a ngi ci tànk ya. Sëñ Mansour mi bëkk démb la jóge ci kër ga ci biir koor gi, damaa jekki-jekki rek ñu woo ma ne ma kat mi ngi ci yoon, mi ngi dikk. Waaw, ma loolu ak baax la, te xam nga tukki koor bari na ay gàllankoor, xaw naa jafe. Bu mu fa jógee xaaju guddi la fa jógee wut si waat Tiwaawan ak yoon yeeg yu mel noonu. Kon daal bu ngeen demee nee leen ko fii ñu nekk moom lañ fi nekkal. Lii jëru ko woon sax, dafa baax, waaye bu ma téléphoné woon rek ne ma le 13 dama naa soxla Ndakaaru barab sàngam, le 13 kenn du fa jiitu. Kon li ma leen wax moom, bu soobee Yàlla dinaa dikk. Man sama wàllu bopp dinaa ñëw incha Allah, ndax donte doon na xat ci man, ndax le 14 mooy màggalu Sëñ Abdou Lahad, waaye teew dinaa dikk bu soobee Yàlla. Waaw, dinaa jóge Tuubaa ñëw, wàññi ko waat, demaat Tuubaa ci guddi gi, xëy na ca màggal ga. Donc loolu moom ci kàttanu Yàlla fas naa ko yéen, bu ngeen demee na ngeen ko wax. Loolu ngeen wax itam ci xañ na ku fa def waxtaan ci wet gi, dinaa xool ak sëñ bi, sëriñ Bass mi nga xam ne waxoon ngeen ko ba xam ban décision la ci jël. Ñu xool kenn koo xam ne dana mën a ñëw taxaw fa na ngeen bëggee mu taxawe noonu. Waaye daanaka loolu sax Jëru ko. Ndax ñi ma gis fii nii mën nañoo waxal Touba. Mën nañoo waxal Touba, muy Abdou Aziz Kébé, monsieur le ministre, ak Djibi Diakhaté, ñoom ñëpp suñu xarit lañu. Man nooy lott ci loolu. Matuma ko. Man lott naa ci loolu. Matuma ko. Waaye xam naa ña fa teew daal mën nañu faa teewal. Waaw, mën nañu faa teewal incha Allah. Mën nañu, en tout cas am nañ mbégte mu rëy. Te lu mel ni dafa am solo ci waxtu bi mu ko defee. Ndax wax naa léegi ne Sëñ Abdou ak Serigne Cheikh dañ daan taxaw di taxawal islam, amoon ci taxawaay. Code de la famille mooy li ci gën a siiw. Waaye loolu rek la. Waaye même ba ñuy taxawal Ligue islamique mondiale, ñoom ña nga fa woon. Ànd ak Cheikh Ibrahima Niass. Ñoom ñoo fa nekkoon ci Sénégal. Loolu lépp taxawaay lay wane. Kon day mel ne ñoom xamoon nañu leen mag ñi bàyyee woon. Ñu taw woon ko ba jox ko tey jii ñoom sëñ Mansour ak ñu mel ne moom. Kon nag day mel ne ñun ñi itam am na beneen taxawaay boo xam ne war nañ ko taxaw ci ñoom ni ñu ko sàmmee moom ak si ñun, non seulement ñu téye ko, waaye itam nag ñu jox ko suñuy njaboot ci anam goo xam ne buñ ca góorgóorloo sax moo war a gën a ñoŋ anam gi ñu ci jote woon. Ndax lu baax moom fa mu nekkoon rek la nekk. Moo tax lu mel nii dafa am solo. Te turux yi, attaques yi bari na, xeex yi bari na, bari na lool, ruur mi bari na. Waaye comme ni ko sëriñ bi waxee barki démb, Cheikh Mouhamadou Mountakha, bu ñu nekkee benn rek ànd, dara mënuñoo të. Te loolu moom mel na ne Yàlla mi ngi ciy def sutura bu baax a baax a baax a baax. Waaw, loolu man awma ci leen lu may tiit, ndax bëgg gi genn la, pas-pas bi benn la, mbokk deret gi sax dafay benn. Kon leneen daa munta am. Te fi mu toll nii ñëpp am nañ, en tout cas am nañ conscience ci ne noonu moo la ñu war a taxawee. Te réew mi bu jëlee yoon wi nga xam ne jël na ko, nga xam ne la jiitu indépendance ya, bi ñu amee indépendance ba nëga ni jàmm di fi am, bu dee téeméer la ci ëpp taxawaayu mag ñi la. Ndax waxtu wu nekk ay nit taxaw ngir bëgg a taal réew mi, waaye ñoo jël seen ndox fay ko. Loolu mooy li nekk. Da ngay xam ne sax njukkal li ñu war a delloo dëgg, kenn delloowu leen ko. Ndax ku ne ci jàmm ci fii ci Sénégal rek, ñoom nga war a sant. Kon ñooñu kenn amul seenu pay. Waaye ñoom itam defuñu ngir ñu delloo leen njukkal, dañoo def ngir seen warugar la ñuy def, dañoo def ngir Yàlla. Donc dañoo def ngir Yàlla. Loolu moo tax suñ borom mu si fay leen njaboot gu barkeel nii, fas yéenee sol seen dàll, teg ko ca tànk yi nga xam ne moom lañ ko tegoon. Te foog naa loolu doy na ak pay. Ndax àdduna moom li barle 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 di bari, barkeel da ko gën. Te ñoom dañoo barkeel. Waaw, dañoo barkeel. Kon loolu dañuy sant Yàlla rek. Kon daal taxawaay yii moom dafa am solo. Di dajale ak fu mu mën a doon, nit ñi di gise, di waxtaan, di xalaat, di yeete, di xool yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel, naka lañ ko mën a saafara, naka lañ mën a fexe ba lépp loo xam ne bëgg nañoo faagaagal ba bëgg nañoo lor, naka la ñuy fexe ba moytu ko. Loolu foog naa ne dafay moom lu baax la. Thème yi aussi moom da nga baax rek, waaye ni ngeen ko tëggee, foog naa ne moom kenn mënut a teg benn baat. Tubaarkàlla, lépp jub na. Waaw, ca dëgg-dëgg lépp jub na. Moo tax bi ma waxee rek ma ne ko ana leetar yi. Lépp jub na. Ca dëgg-dëgg lépp jub na. Te sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla kon ñu àgg ci ak jàmm. Te mu am noo xam ne dana kawe sunu njortu. Te liñ ci bëgg lépp itam sunu borom defal ñu ko ci. Ñun daal suñu wàllu bopp am nañu mbégte mu rëy ci nii ngeen dikkee. Loolu moom dama koy baamu di ko baamuwaat. Loolu moom dama koy baamu di ko baamuwaat. Am nañu mbégte mu rëy a rëy. Kon sëñ Cheikh, yow itam, yow mi doon téléphone nekk dama ko dikk, moo ne loolu nag moom jotal sëriñ bi. Ne ko bëgg nañu, kontaan nañu. Waaw, moom bu toogoon woote rek danañu dikk. Ndax li muy def nii ñun la ko defal. Rawatina bi mu ko defee yaatal ko boole ci ñëpp. Loolu ak baax ak yéwén foofu la mën a yem. Ndax mooy ñëpp la yéene. Ñëpp la yéene. Ñëpp la yéene. Te jàpp naa nii ma ko gisee, ñëpp itam bir na ma ne noonu lañ koy jàppee, Noonu lañ koy gisee. Kon nag dañuy ñaan Yàlla ñu àgg ci ak jàmm rek. Mu mel nu kawe sunu njortu. Te itam sunu borom musul ñu ba li ko gàllankooroon ñetti at yi ci ginnaaw ba amut. Loolu aussi sunu borom dàqal ñu ko ba du fi delsi. Lu ni mel itam du fi delsiwaat. Ndax damay wax léeg ne tawat ji li mu njëkk a attaqué mooy suñu gëm-gëm ak suñu culture. Te loolu mooy ruuxu doomu aadama. Tawat loolu njëkk attaqué. Nga ne kon tawat daanaka nga xam ne sax lii seetaan da cee laxasu. Seetaan da cee laxasu. Waaye nag alhamdulilah bi ko Yàlla dàqale ba ñu dellu ca nañu kii yoon. Bëgg nañ loolu daal. Waaw, fas nañ yéene ñëw ànd ko ak yéen. Waaw, bëgg nañ lool lool lool, suñu xol sedd na guy. Waaye jërëjëf.